أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم لا تؤاخذ عبدك الضعيف بضعفه إذ لم تزل لطيفا، واغفر له واغفر لوالديه واغفر لكل من نمي إليه، واغفر لشيخه وشيخ شيخه وشيخ ذاك الشيخ ثم شيخه، ولجميع المسلمين طرا والمسلمات لهلم جرا. وصليا مع سلام قد كفى على شفيع الشفعاء المصطفى والآل والأصحاب أهل الأوب ما نال تائب قبول التوب. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi ba ci ki ci gën a ndaw rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaanalaat Cheikh si Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général, suñ boroom yokk aw fanam ba li mu yéene liggéey sëriñ bi mu defe ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal sëñ Maamoor Mbàkke tamit tuubaatul, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokk yi, kon ñuy tuubaat bu baax rek ci kàddu yi, comme ni ko sëñ góor gi junjee. Thème bi ñu war a waxtaane tey mooy dawrul mar'a fil islam, rôle bi nga xam ne jigéen war na koo jouer ci l'islam, maanaam lan moo war jigéen ci l'islam. Mbokk yi, suñu waxee loolu nag, danañ jaadu ñu laaj ab laaj: jigéen maanaam naka la meloon ak fu mu nekkoon gannaaw lislaam di ñëw? Ndax mbokk yi, lislaam dafa saggal jigéen, yëkkati ko, teg ko ca kaw. Ndax jigéen bu ñuy seen gestu ci ginnaaw tuuti, avant lislaam di ñëw, jigéen tekkiwul woon dara. Jigéen daawul, amul woon benn droit ci boppam, amul woon droit ci borom këram, amul woon droit ci ay doomam. Ba dem nañ ba ne sax jigéen amul droit dund, warul a dund. Jigéen ay jamono ca ginnaaw, bu juddu woon rek ñu xam ne kii jigéen la, waajuram daf koy jàpp suul ko te fekk mi ngi dund, dem gas ko daal di suul, wala ñuy tuddee wu'dul banaat. Loolu xewoon na ci jamono, ndax nee nañu jigéen amalul société bi benn njëriñ. Dem nañ ba nit ñi, maanaam ku ci am tuut tànk sax yaa ngi tiit di ragal naan: man est-ce que sama tuut tànk bii du doon jigéen? Ndax su doonee jigéen rek dana ma andil gàcce. Mbokk yi, jigéen tollu woon na foofu. Jigéen tollu woon na foo xam ne nit ñi, góor ñi bu ñuy grand place sax, ba nit soxnaam yeeweeku, ñu ñëw ci diiwaan bi di ko xabaar, da ngay gis day daal di tiit. Lu tax muy tiit? Naan: man mbaa duñ ma ne sama soxna jigéen la am. Loolu nekkoon gàcce gu rëy, sa soxna am doom bu jigéen. Nu ñuy def bu seen soxna amee doom bu jigéen? Dañuy dem gas ko ba mu xóot, daal di koy suul. Mbokk yi, jigéen fii la nekkoon avant l'islam di ñëw. Jigéen amuloon benn cër ci àdduna bi. Jigéen daawul doon sax boroom këram. Bu sa boroom kër faatoo, amoo droit ci donn ko. Loolu àdduna bi tollu woon na foofu. Jigéen dañ ko jàppe woon benn meuble rek, comme alal wala bayima yi nga xam ne nekk na ci kër gi. Loolu lañ ko jàppe woon avant l'islam di ñëw. Kon nit ñi daawuñu boole ci jigéen dara, daawuñu ko boole ci dara loo xam ne lu am solo la. Boo waxee ñu ne jigéen du doon góor, du doon. Ndax lan? Ñu ne koo xam ne mënta yëkkati jaasi di xeex rek, kooku mënta doon kenn. Kon kooku boolewuñ ko ci woon dara. Bu yaayam faatoo, du ko doon ci dara, du doon alalam, du doon dara. Bu borom këram faatoo, du doon. Loo ko jege jege rek, boo faatoo maanaam mënuta doon ci yow. Waaye tamit jigéen demoon nañ ba heure bu la neex boo takkee jigéen nga daal di koy fase. Boobu fase amul woon ay limites yoo xamante ne nii moom lañ ko limité. Bu la neexee fase sa soxna 100 yoon, saa boo ko soxlaa daal di koy ñëw jëlaat. Waaye tamit bokkoon na ci toroxal jigéen gi ñu doon def, nit ki bu ko neexee am 100 soxna sax, bu ko neexee Dajale ko. Loolu yëpp dañ ko daan def ngir tumrankeel jigéen. Ba tey amoon na ci seen ay xalaat yoo xamante ne yu bon la ci jigéen, maanaam dajaleel ko ay góor yu bëree bëri. Toll woon nañ ci loolu, nga xam ne góor ñu bëree bëri am nañ droit seq ak benn jigéen. Bu amee doom, kum ko askanale rek, bu ko neexee ñu ne kooku doomam la. Mbokk yi, lislaam yeggoon na foofu. Yeggoon nañu sax ci toroxal jigéen, nga xam ne mën nga am tey sa soxna, dégg góor gu mag gu am ci dëkk bi, nga yebal sa soxna mu dem ànd ak moom ba am ca gone ngir mu am melokaan yooyu. Mbokk yi, lii lépp kon tuutal jigéen la ak toroxal ko avant l'islam di ñëw. Nga xam ne kon l'islam dafa sàggal jigéen. Kon jigéen war na xamaat nag teral googu nga xam ne l'islam moo ko ko teral, waaye daal di koy delloo njukkal nag. Lam koy delloo njukkal mooy fexe koo jaamu la ko lislaam digal, mu daal di koy def. Kon mbokk yi, lislaam fii la fekk jigéen, waaye ba nga ko fa fekkee nag daf ko yëkkati, teg ko ca kaw, teral ko teral goo xam ne terale ko sax góor ñi. Mbokk yi, nga xam ne bu ñuy xool lislaam wala alquran bi mu ñëwee, lu bëree bëree bëri moom moo ko leeral. Droit yi nga xam ne jigéen amu ko woon, alquran ñëw leeral ko. Lépp loo xamante ne lu metti la lu ñu doon teg jigéen, lislaam ñëw wàcce ko. Kon suñu boroom dafa teral jigéen, waaye jigéen ñi tamit nañu xam ne suñu boroom daf leen a teral, ñuy góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla yi. Bokk na ci ni suñu boroom terale jigéen, jël na benn saar ci alquran daal di ko tuddee jigéen, muy sayyidatuna Maryam. Mu ngi koy tàgg ci alquran naan: wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kanat min alxaanitin. Loolu yëpp alquran moo ko tàgg jigéen. Waaye suñ boroom yemu ca, jëlaat benn saar ci alquran tuddee ko jigéen ñi. Jigéen ñëpp la ko tuddee. Mbokk yi, saar woowu ku nekk, bépp jigéen war na koo mën a jéem a xamlu ji, muy suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa ci alquran la nekk, muy saar woo xam ne suñ boroom jigéen ñi la ko tuddee. Suñ boroom leeral na fa lu bëree bëree bëri ci droit yi nga xam ne jigéen am na ko, waaye tamit leeral na fa lu bëree bëree bëri ci xàq yi nga xam ne ak melokaanu jigéen ju baax yoo xam ne war na koo meloo. Suñ boroom leeral na ko ci saaru Nisaa boobu nga xam ne góor ñi sax amuñu ko, kon jigéen ñi la ko suñ boroom terale. Alxuraan kon mu ñëw la nga xam ne foofu la lislaam fekkoon jigéen ñu koy toroxal ak di ko tuutal, alxuraan ñëw daj lépp, lislaam ñëw daj lépp. Ba ca njëkk mooy ne woon jigéen amul droit donn. Alxuraan ñëw ne ah, jigéen dafa war a donn par force. Bu fekkee boroom këram génn àdduna, wala yaayam génn na àdduna, wala ku ko jege koo xam ne war naa donn, am na droit donn ko te kenn mënu ci dara. Loolu lislaam moo ko may jigéen. Alxuraan daal di ñëw leeral ko. Waaye tamit bokk na ci ni lislaam tërale jigéen, mbokk yi, ci alxuraan ci ngay dem gis ne avant lislaam di ñëw nit ñi dañ daan takk ci ay soxna lu leen neex. Bu leen neexee takk ay soxna ba dajale 100 soxna. Loolu alxuraan ñëw ne jeex na, ndax loolu toroxal jigéen la. Mu nekk léegi ay soxna ne yem ci ñeent, ne yem ci ñeent. Ba noppi mu tegaat ci ne sax ñeent yooyu na ngeen maandu ci seen diggante, na ngeen leen yemale ñoom ñëpp. Su ngeen demee nag ba mënu leen a yemale sax, dama leen di sant ngeen yem ci benn. Képp koo xam ne mënoo yemale sa ay soxna, nga yem ci benn. Kon loolu l'islam daf koo terale jigéen, ndax wax naa leen fii sànq léegi ne avant l'islam di ñëw loolu amul woon. Jigéen daawul donn, waaye daawul am ab limite ci borom këram. Ba tey l'islam dal di ñëwaat, dal di ne jigéen bala ngeen koo takkati, comme da ngeen ko doon takkee ci lu leen neex, bala ngeen koo takkati na ngeen joxe li ñuy wax ak can. Can googu farata la, sëy bu mu amul sëy ba baaxul. Boroom xam-xam yi wuute nañu ci farataay takk ab sëy, waaye wuute ci ak can moom yaakaar naa bu amee ñu ci wuute it ne bokkul ci farata yi bariwul. Kon kuy takk soxna il faut da nga am loo ko jox. Waaye lislaam yemul te nee na loolu nga ko jox nag amul nanguwaat. Lépp loo ko jox muy ak can, maanaam boo ko bàyyoon tamit mënoo koo delluwaat di ko jëlaat.
Mbokk yi, ba tey lislaam ni mu tërale jigéen bokk na ci nañ doon jël jigéen di ko gas di ko suul te deewul. Lislaam ñëw tere ko. Lislaam ñëw tere ko. Moo tax mu ne ci alquran: wa idal mawudatu suilat bi ayyi danbin qutilat. Ki nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañ ko doon jël di ko gas di ko suul te deful dara, yowmal xiyaam danañ ko laaj lan moo taxoon ñu rey ko. Waaye mbokk yi, suñ borom foofu suy laaj ki ñu gasoon suul ko lan moo taxoon ñu rey la, laaj boobu dañ ko koo laaj rek waaye jëmul ci moom. Te kan la jëm? Mooy ka nga xam ne moom moo ko gasoon suul ko. Ndax tey da nga gis ñaa xale bu ñu dóor sax, boo ñëwee doo jubal ca ka ko dóor, da ngay dem ca moom laaj ko lu tax mu dóor la, lan la la def, boo paree soog aw ca kële. Suñ borom nag noonu la def, ne na képp koo xam ne reyoon nga jigéen suul ko rek, yowmal xiyaam danañ la ko laaj. Te loolu na ngeen ko bàyyi fii. Loolu lislaam mbokk yi moo ñëw jëlewaat ko fi. Ndax jigéen dañ ko doon jël, jigéen joo xamante ne nii mi ngi dund dara jotut ko, xale bu ndaw nga ne kii gàcce la may andil, kii toroxtaange la may andil, mënumaa andil dara ndax jigéen du dara, ñu dem ci àll ba daal di koy gas daal di suul. Lislaam ñëw tere loolu. Suñ borom ne: wa idal mawudatu suilat bi ayyi zanbin qutilat. Ëllëg danaa leen laaj lan moo taxoon ñu rey leen. Waaye nag suñ leen ko laajee, ka cay tiit kat mooy ka nga xam ne moom moo ko defoon. Mbokk yi, ba ca topp na nga xam ne lislaam noonu la yëkkatee waat jigéen ca la nga xam ne noonu lañ ko doon dundal muy dundin wu bon, mooy ba mu ñëwee li ñuy wax ziwaajul muta da ko araamal. Mooy li nga xam ne jaahili yuun yi doon nañ ko def, ñi nga xam avant l'islam di ñëw, jël ji gis jigéen rek bëgg a bànneexu ci moom, ne dama koy takk, bu subaa ma fase ko, wala bu ginnaaw subaa ma fase ko, wala bu ñu amee weer ma fase ko. L'islam ñëw ne loolu day dañ. Loolu tam toroxal jigéen la. Jigéen da nga koy fas yéene takk, ngeen sëy ci faratas Yàlla sunna su Muhammad, am ci ay doom. Loolu ba tey l'islam defal na ko jigéen, muy loo xam ne lu ama am solo la. Waaye mbokk yi, ba tey l'islam dafa sàmm jigéen, waaye tamit bëgg jigéen ñoŋ. Moo tax mu ñëw ne ko kat day sàmm say cër, del muur sa ay awra yëpp, te bul génn ci biti tamit di wane sa bopp ngir nit ñi di am fitna ci yow wala yu mel noonu. Suñ boroom loolu wax na ko jigéen pour aar ko. Kon mbokk yi, ñu bàyyi loolu xel. Li ñuy sol di ko génnee ci biti nañ koy bàyyi xel, ndax fitna mën na cee juddoo. Fitna mën na cee juddoo. Mën nga romb benn góor mu am ci yow fitna, te suñ boroom bëggut loolu. Moo tax suñ boroom ne ñu waqarna fi, ne jigéen ñi waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula wa atina zakata wa aqimna salata wa atina zakat wa atina allah wa rasulahu innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa, ba aaye jeex. Suñ boroom nee na jigéen ñi nañuy toog seen kër yi ngir sàmm leen rek ak respect bi nga xam ne jox na leen ko, nañuy toog seen kër yi, waaye tamit di sàmm seeni jëm ak seeni awra yëpp ñu koy muur, bañ a yee benn fitna. Kon mbokk yi, lii nga xam ne moom lañ fi wax yëpp, lu muy tegtale mooy l'islam dafa respecté jigéen, waaye tamit jële na jigéen fa nga xam ne fa la nekkoon, mooy respect boo xam ne amu ko woon, joxuñ woon ko woon, joxuñ ko woon benn xaq, amul woon benn droit, amul woon benn droit ci boppam, amul droit ci borom këram, amul droit ci njabootam, waaye amul droit sax ci dund des ci àdduna bi. Loolu l'islam jële ko fi, ñëw andi nag ay droit, wane ne jigéen am na ay droit ci diine. Jigéen am na ay droit ci diine, ndax suñu borom ni mu taklife góor noonu la taklife jigéen. Góor gi li muy def ci lu baax, li ko suñu borom digal, del julli, del woor, del natt azaka, del saraxe, del aji Makka, noonu la ko digalee jigéen. Kon mbokk yi, bu ñu xoolee ci diine, góor ak jigéen ñoo ci yem. Ndigal yi nga xam ne suñu borom digal na ko, amul góor amul jigéen. Kon ñun jigéen ñi nañ ci góorgóorluwaat bu baax ci jaamu Yàlla, ndax jamono bii kat day mel ni jigéen ñi dañu jàpp ne góor ñi ñoo moom jaamu Yàlla. Déedéet, demewul noonu. Da ngay gis góor ñi suba ak ngoon ñuy jàpp di julli, di jàng alxuraan, di naafila, waaye li ëpp ci jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne sax ay jàmbaar la ñu dëgg, waaye am na ci jigéen ñoo xam ne jaamu Yàlla moom boolewu ci seeni mbir, rawatina julli. Bari na ci ñoo xam ne bu ñu jullee rek koor dafa ñëw. Loolu ñu bàyyi ci xel. Nañu xam ne l'islam góor ak jigéen ñoo ci yam. Ku ci nekk la nga jaamoo Yàlla, loolu la suñ borom la mu la digal nga jaamoo ci Yàlla, moom ngay fekk ëllëg yowmal xiyaam. Suñ borom na muy fayee góor noonu lay fayee jigéen.
La muy mbugalee góor ci bàkkaar, noonu la koy mbugalee jigéen ci bàkkaar. Ndax nee na wala taziru waziratun wizra uxra, maanaam nit ku nekk bàkkaar ba nga def ci sa ndodd lañ koy gàll, amul keneen kuñ koy gàll. Jigéen bàkkaar bu mu def ca kawam lañ koy teg, kenn du ko teg ci kaw boroom këram. Boroom këram la mu def moom it ca kawam lañ koy gàll. Kon jigéen ñi nañu góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla, xam ne suñu boroom ñun ñëpp la teg ak jaamu Yàlla, waaye tamit ñun ñëpp la jox masuuliya boo xam ne dañu war a liggéey ci société bi. Dañu war a liggéey ci société bi, fexe société bi am ay nit ñu baax. Loolu ñun ñëpp ñoo ci war a liggéey, muy góor ak jigéen. Ndax yow man xiyaam kat bu ñëwee, suñu boroom dana laaj góor, waaye tamit dana laaj jigéen. Kon foofa ku ne war ngaa jéem a liggéey, muy góor muy jigéen, balaa ngay dem. Ndax foofa ku ci nekk loo yóbbuwu rek maanaam doo ko fa fekk. Ndax kullu mri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Yawmal xiyaam nit ku nekk dana am lu ko doy sëkk, moo xam góor ga la, moo xam jigéen ga. Góor ga ngay daw di làqatu, am na lu ko doy sëkk. Boo dawee jëm ca moom, mu ne sama bopp laatal. Ah, kon yow mi nga xam ne da ngaa jàpp ne fii kat sa borom kër bu jaamoo Yàlla rek yow doy na, sa borom kër di jaamu Yàlla di def lu baax nga ciy ndam, dëgg la, war nga cee ndam, waaye yow tamit war ngaa fexe di jaamoo Yàlla loo xamante ne nii ëllëg kat boo taxawee ca suñu kanamu borom da nga mën a am loo lay. Loolu kon noonu la islaam ñëw jox ko ay droit ci wàllu diineem. Kon diine lis jigéen maanaam teguñ woon ci kawam dara, noonu nañu dara waru ko, kii waru woon a dund sax. Lislaam ñëw ne déedéet, jigéen dafa war a am diine. Waaye yamu ca, mu ne jigéen sax am na droit ci am ci doon, am na droit ci doon boroom këram wala yaayam. Waaye tamit am na droit sax boroom këram bu koy takk am lu mu ko jox, wala sëy ba mën naa ñàkk a baax. Waaye tamit jigéen am na droit tey toog ci biir këram di sëy, boroom këram ñëw di ko financé. Loolu yëpp amul woon avant l'islam di ñëw. Kon l'islam moo ñëw andi ko. Waaye tamit jigéen am na jeneen droit ju ko l'islam jox, muy jënd ak jaay. Jigéen mën na génn këram, mën na génn këram dem di jënd ak jaay. Waaye tamit jigéen amul woon droit ci liggéey, ndax koo xam ne amul woon droit dund, saa bu juddoo ñu rey ko, kooku kon du màgg sax bañ bay am droit di jënd ak jaay wala muy liggéey. Kon l'islam ñëw ne ko am nga droit liggéey comme ni ko góor di defee. Loolu l'islam moo ko may jigéen. Waaye nag tegal ko ci ay charte, ne ko charte yii kat moom moo daje ci yow nga mën a génn sa kër di dem di liggéeyi, di wàcc ak a ñëw. Charte yooyu mbokk yi dinañ ko leeral. Ba ca njëkk mooy liggéey bi ngay liggéey na ko société bi soxla. Ndax mbokk yi, ki nga xam ne day génn di jaay boppam ak yu mel noonu, loolu société bi soxlawu ko, société bu baax soxlawu ko. Kon loolu dafa xaraam. Boobu liggéey l'islam du ko daganalal kenn muy génn du ko liggéey. Waaye tamit bala ngaa génn di liggéey, na fekk yow nga soxla alal joo xam ne da nga koo bëgg a dépenser ci sa bopp. Tey amoo kuy financer ci yow, ku lay defal dara nga wala kuy defal sa njaboot, nga jóg kat jéem a liggéey ngir mën a faj loolu. Loolu l'islam digle na ko. Waaye tamit fa ngay génnee ba tey di liggéeyi, l'islam nee na bu mu doon foo xam ne da nga fay wéet ak góor, ndax loolu l'islam da koy sàmm saa su ne, góor ak jigéen waruñuy wéet. Loolu moom dañ koy misaale ne góor ak jigéen bu wéet mi ngi mel ni ñax ak sawara, saa bu ñu jegewante rek musiba am. Kon nañuy xoolaat place yi ñuy liggéeyee, jigéen ñi nañuy koy xoolaat bu baax. Liggéey baax na, waaye fa ngay liggéeyee na nga fexe ba bu mu nekk foo xam ne da nga fay wéet ak góor. Waaye tamit na doon liggéey ba na doon liggéey boo xam ne dafa méngoo ak jigéen. Liggéey góor yi jigéen waru koo liggéey, ndax l'islam dafa teral jigéen. Waaye tamit bindu bi mu bind góor ak bind bi mu bind jigéen bokkuñu. Góor la mu mën a liggéey, jigéen mënu koo liggéey. Tey di xëy di dem di maçon, loolu góor moo ko mën. Di dem ci usines yi di yéeg ak a wàcc, loolu góor moo ko mën, jigéen mënu ko. Kon jigéen na fexe ba li muy liggéey naa méngoo ak ni ko suñu borom bindee. Waaye tamit la muy liggéey na fexe ba bu mu dem ci jiite. Jigéen liggéey ba muy liggéey bu mu doon ci jéem a jël am réew di ko jiite, bu mu doon dem ca tribunal ba di jéem a jiite ñay àtte, waaye bu mu doon jéem a doon imam tamit, ndax yooyu yëpp l'islam ak jiiteem da ciy jiital góor. Kii jiite na nekk góor ba pare. Kon liggéey boobu l'islam da koy dàqal jigéen, jigéen mënu ko.
Waaye tamit l'islam boole na ci charte yooyu nga xam ne jigéen dina mën a génn ci biir këram liggéeyi, génn këram dem liggéeyi. Liggéey ba muy liggéey na ko ko kilifaam diggal, na ko kilifaam diggal, moo xam boroom këram la, moo xam magam la, moo xam nijaayam la, képp koo xam ne moo féete kilifa ci moom rek, balaa génn di liggéeyi na am ndigal ci moom. Su ko deful rek l'islam du ko may mu dem di liggéeyi. Kon mbokk yi, loolu yëpp lu ñu doon jiital la ci thème bi ngir ñu xam l'islam fan la fekkoon jigéen ak fan la ko teg. Mu mel ni kon bu ñu xoolee la fi nekkoon ginnaaw l'islam yëpp, l'islam ñëw na ko dajji. Fa ñu tegoon jigéen nañu ko jàppe woon, loolu yëpp l'islam jël na ko, teggi na ko, teg fële. Li des nag mooy l'islam daal di tegal ay jigéen ay rôle nag yoo xam ne moom la war a jouer ci l'islam, moom la war a def ci diineem. Loolu kon dinañ ko leeral. Mbokk yi, ni ma leen ko waxee woon, ñu jàpp ne góor ak jigéen ñoo yem ci diine. Jigéen dafa am rôle bu mu war a jouer ci diine, góor dafa am rôle bu mu war a jouer ci diine. Ndax boo demee ci alxuraan, suñ borom bu ne inal muslimina, jullit ñu góor ñi, wal muslimaat la ciy teg, inal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitina wal qaanitaat was saadiqina was saadiqaat was saabirina was saabiraat wal xaashiina wal xaashiaat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqaat was saa'imina was saa'imaat wal xaafizina furujahum wa xaafizat wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat. Kon gis nga suñu borom fu mu tuddee ci alquran ci góor guy war a jaamu Yàlla rek, góor guy saraxe, góor guy joxe azaka, day tudd jigéen ca wetam. Góor guy aji Màkka, jigéen guy aji Màkka ca wetam. Góor ñuy muñ, jigéen ñuy muñ. Kon ñu jàpp ne l'islam kon li mu teg góor rek loolu la teg jigéen ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yi nag mën naa wute, ndax góor gi génn nga muy génn këram di dem ca jàkka ja di julli ji warul ci jigéen. Waaye nag jigéen sant nañ ko ko dafa war a julli, bu ko mënul mu julli ji ca këram. Comme lu mu sant góor rek ci lislaam sant na ko jigéen. Kon mbokk yi, bu ñu xoolee rôle yi nga xam ne war na jigéen ci lislaam, rôle bi mu war a jouer ci lislaam, mën nañ koo tënk ci benn aaya wala ñaari aaya. Mu ni suñ borom di wax ne wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati al ula wa aqimna salata wa atina zakat wa atina Allaha wa rasulahu. Foofu mën nañoo tënk rôle yu bëree bëree bëri yoo xam ne war na ci jigéen. Te mbokk yi, ba tey l'islam tëral bi mu tëral jigéen, da ngay gis ne aaya bi suñu borom buy wax, gis nga kër gi nga xam ne borom kër gi daf koo tabax ba mu jekk, defar ko ba mu rafet. Suñ borom buy wax kër googu du ko askanale góor, waaye jigéen gi la koy askanale. Saa buy wax ci jigéen ñi, seen kër yi lay wax, waaye kër yi du ko askanale borom kër ga mukk, te moo ko defar ba mu jekk. Waaye lan moo tax rôle ba nga xamante ne nii rôle bu baax ba nga xam ne jigéen gi daf koy jouer ca biir kër ga, moo tax kër gi saa su ne jigéen gi la ko suñ borom di askanale. Jigéen ñi ñoo moom kër yi, ñoo moom néeg yi. Loolu day law ba ci suñ société bii sax, koñ yu bëri boo fa demee kër yaay diw ngay dégg, kër néeg yaay diw, waaye doo dégg kër baay diw, rarement nga koy dégg. Loolu kon l'islam daf koo tërale jigéen depuis bu yàgg. Kon mbokk yi, buñ delloo ci aaya boobu, danañ gis ne suñ boroom lim njëkk a wax mooy waqarna fi buyutikunna, yéen jigéen ñi da ngeen toog ci seen biir kër yi. Muy rôle bi jigéen war a njëkk a jouer. Waqarna fi buyutikunna, na ngeen toog ci seen biir kër yi. Waaye ndax l'islam dafa ne toog leen ci seen biir kër yi yem ci? Déedéet, loolu rek doyul. Boo toogee ci biir kër yi dafa am rôle yu la fay xaar, day am rôle yoo xam ne mi ngi lay xaar ci biir kër gi. Kon rôle yooyu bokk na ca la lay xaar sa biir kër mooy bu fekkee ne borom soxna si dafa am borom kër, li koy njëkk a xaar mooy topp ndigalu waa borom këram. Nit ki bu nekkee ci biir këram nay topp ndigalul borom këram, lépp loo xamante ne nii moom la borom këram bëgg subaak ngoon na ca nekk. Ndax yonent bi noonu na su may digal day sama xeet wi, kenn su ma koy digal muy sujootal nit, kan laay digal mu sujoot? Maanaam soxna si laay digal mu sëgg ci tànki borom këram sujootal ko. Loolu yonent bi wax na ko, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahad la amartu al mar'a an tasjuda li zawjiha. Su ma doon digal kenn muy sujootal nit, jigéen laay digal muy sujootal borom këram. Kon li lay war ci sa biir kër, suñ borom nee na ngay toog sa biir kër, la la fa njëkk a war kon mooy nga boo fa toogee nag Ngay topp sa ndigalul borom kër. Ñaareel ba mooy ngay sàmm kër gi, ñoŋal ko. Kër gi lu fi war a baax nga baaxal ko, lu fi war a yàqu nga fexe ba du yàqu, di sàmm kër gi bu baax a baax a baax. Kër ga sax bu fa kenn dugg ci lu dul ndigalul borom kër gi. Borom kër gi ku mu bëggul mu dugg ci kër gi, fexeel ba yow jigéen gi, yow soxna si, bu mu dugg ca biir kër ga. Ndax góor ñi toogatuñu, dañuy defar kër gi ba mu baax, bàyyi ko ak soxna si. Kon góor gi mënta xam luy dugg, mënta xam luy génn. Kon yow soxna si, bokk na ci rôle bi nga war a jouer mooy fexe ba borom kër gi ku mu bëggul mu dugg ci kër gi, lu mu bëggul mu am ci kër gi rek, fexeel ba loolu bu mu am. Loolu ab rôle la bu jigéen gi war a jouer ci lislaam. Waaye tamit bokk na ci rôle yi nga xam ne soxna si daf ko war a jouer ci lislaam mooy di yar xale yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi. Xale yi nañ leen di yar, di leen nettali seen diine, di leen nettali jaar-jaar yonent bi, jaar-jaari gaa yu baax yi. Ndax yonent bi waxoon na ne adibu awlaadakum ala salaasi xisaalin hubbi nabiikum wa Ali bayt wa tilaawatil quran. Seen doom yi na ngeen leen yar ci ñetti jikko. Nañuy bëgg yonent bi, dee leen leen ci yar ñuy bëgg yonent bi. Noo koy defee mooy nga leen di nettali jaar-jaari yonent bi. Waaye tamit di leen fexe ñuy bëgg waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit fexeel ba ñuy jéem a jàng alquran. Sa doom yi nekk ci kër gi wala say sët, di leen diggal. Yenn saa yi sax nga leen di neexal. Tey kan moo ma mën a taril suuratul fatiha? Alhamdulilah, kan moo ma ko mën a taril ma neexal ko? Nga gis ñu njëkkante ñëw. Suuratul naas, qul a'uudu bi rabbin naas, kan moo ma ko mën a taril? Nga gis ñu ñëw. Ku ko taril nga daal di koy neexal. Yooyu yëpp mbokk yi ci yar doom yi wala gone yi ci l'islam ci la bokk. Te loolu ab rôle la boo xam ne jigéen bi moom moo ko war a jouer. Ndax borom kër yi léegi amatuñu jot pour toog ci kër yi, ñi ngi liggéey ngir lu defar kër gi. Kon yow mi nekk ci kër gi, yow soxna si, yaa war a góorgóorlu ci yar xale yi, yar leen yarub lislaam. Loolu lu suñ borom teg ci saw loos la, waaye yaa ko war a doxal. Bokk na ci li la war ba tey sa biir kër mooy nga fexe ba di sàmmonte ak sa tedd ngay borom kër. Sa borom kër fexeel ba muy nekk ci kaw saa su ne, chaque jour rek ngay fexe ñu koy teg ci kaw, bu ko kenn xeeb ci sa jëm. Fexeel ba chaque jour muy nekk ci kaw te ngay def loo xamante ne nii kat dañuy xam ne ah, kii borom këram jàmbaar la, mi ngi góorgóorlu. Waaye soxna soo xam ne fu ñu ko gisee rek xeeb borom këram, wala bu demee ca grand place ba sax mu ngay waxtaan ci borom këram di wax lu ñaaw, loolu l'islam bëgg ko. Sa borom kër bu doon def lu ñaaw sax, boo gënee ci bitti fexeel ba suturaal ko, ngay wax lu baax ci moom, lu mu def ci moom. Bu la joxul nga mën a sollu sax, fexeel ba di jéem a defar sa melokaan, di jéem a sol lu rafet ngir wane ne rek ne moom mi ngi jaamu Yàlla bu baax ci yow. Loolu dafa bëgg ci rôle bi. Waaye tamit sa borom kër nga fexe ba li mu bëgg saa su ne nga cay nekk. Bul gis loo xamante ne nii mukk, wala ngay dugg ci loo xamante ne nii mukk sa borom kër gërëmu ko wala bëgg ko. Loolu jigéen daf ci war a góorgóorlu. Looy def na neex sa borom kër, dee ko teg ci kaw saa su ne. Boo génnee ci biti dee ko tàgg, dee wax ci moom lu baax, lu baax lu mu def nga feeñal ko, ñu xam ne kat kii mi ngi def lu baax. Waaye ñuy def ci yow lu baax ba pare nga koy nëbb. Ndax nit soxna yi bu ñu xoolee sa borom kër mën na def lu baax, soo bëggul mu feeñ du feeñ. Sa borom kër mën nay sonn ci yow saa su ne. Bu la neexee nga génn ci mbedd mi di soli sagar, wala nga génn ci mbedd mi di yelwaan, kenn mënu ci dara. Boo waxee, bu ñu waxee nga ne sa borom kër defalu la dara, te fekk mi ngi lay defaral, loolu kenn mënu ci dara. Waaye nag kon nañu fexe ba suñuy borom kër ñuy fexe ba seeni der di rafet saa su ne, bu ñu génnee di wax lu baax ci ñoom chaque jour. Waaye tamit nañu fexe ba ab deram di rafet, ab deram nay set. Sa borom kër fexe ba ab deram bul fekkee mu fuñ koo tilimale, te yow tamit bul taxaw ci di ko tilimal. Dégg gi ko nit ñi dégg rek, fexeel mu tamit muy daal di rafet. Waaye mbokk yi, ba tey sa borom kër dee ko sant, dee ko sant bu baax a baax. Ndax mosoon naa gis ay njuufeen yoo xam ne dañu doon añ, ñuy añ ba yàgg paa bi ne xale bi ceeb bi neex na, mu ne ko waaw neex na de, mu ne ko dee ko wax ceeb bi bu neexee dee ko wax, waaye di lekk rek bàyyi noonu. Moo tax borom kër gi nay sant, soxna si nay sant borom këram lu baax li mu ko defal ak jéego yi muy def, Di sonn, di liggéey, di rëy boppam saa su ne, di andi ci kër gi, fexeel ba nga koy sant ci loolu, dee ko ci sant bu baax a baax a baax. Te tamit sa borom kër li mu lay defal yow soxna si ci biir kër gi, bu ko xeeb. Lu tuuti li mu am, fexeel ba bokk koog moom, di ko ko gërëmal, di ñaan suñ borom mu dolli ci xéewal, waaye bu ko xeebal mukk. Ba ca toppaat mooy li war boo soxna si biir këram mooy na fexe ba alali sëñ bi mu koy sàmm. Waaye mbokk yi, li ëpp si jigéen ñi léegi dañuy yàq. Borom kër gi day sonn, dem jënd télé bu rafet, jënd ordinateur, ñëw andi ci kër gi. Soxna si day ñëw di bale, di daane, di rajaxe rek. Loolu bokkul ci sàmmal borom kër gi alalam. So borom kër gi lu mu sonn ba andi ko, fexeel ba sàmmal ko ko, di ko ko aaral. Bu fekkee ay garab la, nga ko koy rooseel. Bu fekkee ab saal la, day ko bale, di ko fomp. Lu baax lu mu doon ci kër gi rek, fexeel ba respecté ko. Alal ji ci biir kër gi yëpp, xamal ne yow yaa ko moom, ndax borom kër gi jëriñëwu fi dara. Mën na jënd saako ceeb andi ko ci biir kër gi, ba saako bi jeex du ci lekk. Facture bi da koy fay, te pourtant weer bi mu fay sax wala ñaari weer yi mu fay mën naa am naanul ci ndox mi. Kon loolu yëpp, soxna si, yow mi nekk ci kër gi, da nga ko koy sàmmal bu baax a baax. Waaye ba tey bokk na ci maanaam nga bañ a yem ci sa borom kër, waaye waa kër sa borom kër sax nga fexe baax ci ñoom, di jaamu Yàlla ci ñoom, di leen defal lu baax saa su ne, ndax loolu bokk na ci lii góor ñi gën a bëgg ci li borom xam-xam ñi wax. Nga bañ a yem ci moom ñoom, waaye di defar seeni waa kër. Yaayam nga koy toppatoo, ay papaam yu ndaw, ay rakkam, yooyu yëpp dafa bokk ci sëy bi ci biir kër gi. Yooyu yëpp soxna yi war nañ cee góorgóorluwaat bu baax a baax. Waaye ba ca topp mooy soxna si na fexe ba jàppandil boppam, ba fu ko borom këram soxlaa rek mu daal di koy wuyu si. Soxna si nay defaru ba jekk, fu ko borom këram soxlaa rek, su lu dul ngant, su ko defee mu daal di mën a ñëw ànd ak moom. Te tamit soxna si nay ànd ak borom këram ci jikko yu rafet, bu koy saaga, bu koy xas, bul xuloo ak moom, bul dëgërante bopp ak moom. Bu sëñ bi wax, yow nga wax ne ko lii ma wax mooy am. Déedéet, sëñ bi lu mu wax rek, bu fekkee loola la bëgg, bu fekkee lislaam nangu na ko, loola moom moo war a am. Ndax lislaam day dem sax ba yenn saa yi mu ñuy tere koor, koor goo xam ne dañ koy def ci lu dul weeru koor nag laa wax, ndax weeru koor farata la ci jullit bu góor ak bu jigéen, fu mu la fekk da nga ko war a def boo amul ngànt. Waaye koor yi ñuy def lu génn weeru koor, di woor ren ngir jaamu Yàlla, lislaam wax na ne bu fekkee ne dafa fekk borom kër gi ci kër gi sax bëggul nga woor jour boobu, bu ko woor, bu ko woor. Ñu bàyyi xel nag, waxu la weeru koor, weeru koor ñëpp dañ ko war a woor boo amul ngànt. Waaye koor gi may wax tey, da ngay woor lu dul weeru koor, masalan rajab, Shaaban ngay woor. Bu fekkee sa borom kër nekk ci kër gi mu soxla la, bëggul nga woor, koor googu lislaam xaraamal na ko ci yow, waroo woor bis booba, waroo woor. Moo tax yonent bi ne woon: laa tasuumul mar'a wa ba'luha shahidun illa bi iznihi. Jigéen bu mu woor mukk lu dul weeru koor, borom këram nekk ci kër gi soxla ko, bu mu mas a woor. Ba tey li nga xam ne moom moo waraat soxna si ci biir këram mooy bu muy sàkku ci borom këram loo xam ne kattan yeggu fa. Soxna si, lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku sa borom kër, na fekk lu muy lu mu mën. Bul dem fële jékki-jékki gis loo bëgg ci biti rek, sa borom kër attanu ko, nga ñëw ne ko lii laa bëgg. Gis ko tàkk or, sa borom kër mënta jël or, nga ñëw naan ko or laa bëgg. Ah, génn ci biti gis loo xam ne 20,000 lay jar, sa borom kër mënta am 10,000 yu daje, nga naan ko 20,000 laa soxla. Loolu lislaam bëgg ko. Sa borom kër li nga koy laaj ak li ngay teg ci kawam na fekk muy nekk lu mu mën, ndax saa bu ko mënul rek day andi jafe-jafe, te lislaam bëggul kuy andi nit ki ay jafe-jafe, ndax lislaam sax tegu ko kenn. Lislaam lépp lu muy teg nit ki rek day natt ba xam ne lii nit ki mën na ko, mu daal di ko koy teg. Kon yow soxna si, fexeel ba sa borom kër bu koy teg loo xamante ne nii lu méttee métti la. Waaye tamit bokk na ci bul génn kër gi lu dul sa ndigalu borom kër. Soxna si, booy génn ci kër gi, na nga fexe ba sa boo nga am ci ndigalu sa borom kër, ndax su ko amul rek, soo amul ndigalu sa borom kër rek, boo génnee lislaam dana la teg ab toor, te toor boobu kat su boobaa yow di nga ko yenu par force. Kon mbokk yi, lii mooy rôle yi nga xam ne war na soxna si ci biir këram.
Waaye tamit li ma ciy dolli mooy ñuy góorgóorlu ci yar xale yi ci biir kër yi, ndax kat xale yi ëllëg ñooy doon borom, ñoo war a doon borom xam-xam yi, ñoo war a doon président yi. Te boo koo ci yarut rek après dana am problème bu demee ba war a jiite wala mu war a dem taxaw ci mbooloo di wax, su boobaa dana am jafe-jafe de. Dee ko yar bu baax a baax ci diine ci biir kër gi, dee ko nettali doxug yonent yi, yonent yi liñ doon liggéey, dee ko ko nettali. Waaye tamit gaa yu baax ñi fi jaaroon ñëpp dee leen ko nettali. Kon mbokk yi, dañuy jël exemple ci ay soxna yu baax yoo xamante ne jaaroon nañ fi, bépp soxna mën koo def royukaayam. Ndax bu ñu xoolee Sayyidatuna Mariam mi ñu doon wax léegi, Sayyidatuna Mariama musula def loo xamante ni suñ borom bëggu ko. Mariama moomu nag am na ku mu bokkal aw tur fii di soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, xëy na danañ ci ñëw. Waaye Mariama mii moom moo juróon Sayyiduna Isa, ab yonent la, moom moo ko jur. Kooku mësula mooy boroomam. Dem na sax ba muy war a am, war a jur ab yonent, te moom nee na du seq ab góor, loolu moom jomb na ko. Kon léegi naka la war a def te moo war a jur yonent bi? Kon kooka fa mu jaar suñ borom moo am fu mu jaar ak moom ak ay kéemaanam ba mu jur Sayyiduna Isa alayhi salaam te mosta seq ak góor. Kooku nañu ko jël exemple teg ko ci suñu kanam, ndax soxna su baax la woon. Wax naa la moom la suñu borom tudde aw saar ci alquran mu suuratu Maryam. Waaye tamit tàggaat na ko ci beneen aaya, muy wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruhina wa sadaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat min alxaanitin. Waaye tamit dañuy roy ci sayyidatuna Xadija, muy soxna si yonent bi, di jigéen gi njëkk a dugg ci lislaam. Ab taawam yëpp mu defoon ko ci sayyiduna Muhammad ngir bëgg lislaam jëm kanam, waaye ngir aar yonent bi. Ndax yonent bi bi lislaam bi soog a ñëw, bi ñu ko soog a yónni, tumuraanke woon na tumuraanke goo xam ne gisul kenn koo xam ne mën na koo jàppale. Sayyidatuna Xadija nekkoon ci commerce di jënd ak a jaay, woo sayyiduna Muhammad mu ñëw di jàpp ci commerce bi, muy jàppale yonent bi, di jàppale yonent bi, di ko aaral diine ba lislaam mën a sori. Lépp lu mu am ci alal def na ko ci lislaam moom sayyidatuna Xadija, waaye jàppale na ko yonent bi. Kon kooku ab royukaay la. Kon dañuy gis ne lislaam yàgg na am jigéen ñoo xamante ne nii ay jàmbaar lañu, yàgg na am jigéen ñoo xam ne ñu jàppale lislaam la, ñu jàppale gaa yu baax yi. Naka noonu tamit am na soxna suñuy wax Asma, di si doomi Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq. Ndax gis nañ ne yonent bi ba ko yéefar yi sonalee ca Makka, suñ borom digal ko muy gàddaay jëm Madina, Sayyiduna Aboubacar la àndaloon ca gàddaay googa. Moom la àndaloon ñu dem làqatu yéefar yi ci benn xunt, ndax yéefar yi ñu ngi leen di topp te bu ñu leen toppee mën nañ leen a rey. Ñu dem làqatu foofee ñu làqatu woon, yonent bi ak Aboubacar sonnoon nañ fa lool, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Waaye Asma mii di doomu Aboubacar moo doon reyante di jaay bakkanam, te bu ko yéefar yi gisoon dinañ ko rey. Moo daan jël ak lekk di dem di leen ko yóbbul, lépp loo xam ne war nañu koo am rek mu dem yóbbul leen ko. Kon mbokk yi, kooku tamit royuwaay la. Ba tey bu ñëwee ci suñu réew mii danañu gis Maam Jaar, soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso di waajur Sëriñ Tuuba. Kooku tamit di royukaay bu mag a mag ci jigéen ñëpp. Ku ne war nay roy ci moom, ku ne war nay roy ci moom, ndax soxna Jaara li mu fi dund bariwul, 33 wax nañ ne moom la fi dund, liggéey fi liggéey bu rëy bi mu fi liggéey jamono bii ba bépp jigéen di ko ñee, ay doomam ak ay sëtam ak ay sëtaatam, fépp fu nit nekk ci àdduna bi di leen ñee, di bëgg a am lu ñu am. Kon lii moo nekkoon ay soxna yoo xamante ne nii maanaam mat nañu ay royuwaay. Soxna Jaara li mu liggéey gisaguñu ci réew mi soxna soo xamante ne liggéey na lu mel noonu, liggéey lu rëy rëy rëy. Kon mbokk yi, loolu lañ leen andi woon ci rôle bi nga xamante ne rôle yi nga xam ne war na jigéen ci diineem mu war cee taxawe. La ca topp nag muy ab risaala boo xam ne Serigne Touba bindoon na ko benn soxna baayam bu ndaw, bindul ko benn risaala, benn yóbbal boo xam ne bépp jigéen la ko bind. Soxna soosu la ko bind, waaye bépp jigéen rek ci nga bokk. Mu mel ni kon risaala boobu danañ leen ko jàngal, muy risaala bu Sëñ Touba bindoon soxna Penda Diop.
Wax ko ci ay wax yu am solo, nga xam ne mbokk yi, message boobu suñu ko jàngee, li ñu fi tudd yëpp ne dafa war ci jigéen wala rôle la yu jigéen war a jouer ci l'islam, dañ koy fekkaat ci biir message boobu. Kon message boobu suñu ko jàngee dana tënk li nga xam ne moom lañ fi waxoon lépp. Li njëkk ca message ba lu Serigne Touba wax soxna soosu, dane ko alayki bi sabri wa taqwa rabbika rabbaki. Rek waay yow soxna si, na nga saxoo muñ, waaye tamit na nga saxoo ragal sa borom. Kon góor war naa ragal boromam, war naa muñ, waaye tamit jigéen war naa ragal boromam, waaye tamit war nay muñ saa su ne. Waaye muñ googu ak ragal Yàlla googu fi sirri wal jahri, na nga koy def ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Del muñ ci lu nëbbu ak lu feeñ. Soo ko defee rek fa yaxfir laki, fa yuxfar laki, suñu borom dana la jéggal say bàkkaar. Nee na ko soxna Penda, del muñ, na nga muñ, na nga ragal Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Lii kat saa boo ko defee rek suñu boroom dana la jéggal say bàkkaar. Waaye sëñ bi yemul ca loola mu ko dénk, mu ne ko soxna si, duumi ala tawbati bi ijtihaadi, del tuub, def ab safaan manta ñàkk, waaye del sax ci tuub saa su ne. Ndax ki nga xam ne day tuub, wax nañ ne kuy tuub day mel ni ku mës a am bakkaar. Attaib mina zanbi kaman la zanba lahu. Ki nga xam ne day tuub ay bakkaaram day mel ni mës a am bakkaar. Kon bakkaar yi ngay def bu mu bëree bëri ba nga naagu ci yërmande suñu borom ne suñu borom dina la ko jéggal. Am na ñoo xam ne danañ def faute yoo xam ne moo leen di tee jaamoo ci Yàlla. Dinañ def lu rëy loo xam ne suñu borom bëgg ko, foofa la ñuy jaaree dootuñu jaamu Yàlla ba faw, ndax danañ ne man lu ma jaamoo di suñu borom dootu ko nangu. Déedéet, suñu borom bëggul loolu. Nee na nañuy tuub, njuum mënta ñàkk, lislaam bëggul ko def lu dul yoon, waaye saa boo ko defee rek na ngay tuub. Kon sëñ bi loolu la dénk soxna si, waaye di ko dénk bépp soxna boo xamante ni tamit nangu ngaa jël ndigalam. Waaye nee na ko wala tamili li siwa rashadi, bul dox ci lu dul ak njub, bul mooy yoon wi mukk, del tegu ci ak njub. Loolu la wax soxna si. Kon déggaat di nga déggaat foofu ne ak njub kat nekkul na ci góor kese lañ ko séentu, ci jigéen sax lañ ko war a gën a séentu, muy ak njub. Ndax jigéen bu jubee rek société bi dina baax, jigéen rek moom moo mën a baaxal société bi. Kon jigéen ñi nañu góorgóorlu ci ak njub bu baax a baax. Waaye tamit nee na ko duumi alal xumuli wa tasatturi, soxna si rek waaye na ngay saxoo di nëbbutu, bul feeñ, waaye tamit de suturaal sa bopp. Loolu day dugg ci aaya bi ñu waxoon léegi, wa qarna fi buyutikunna. Sëñ bi nee na ko del nëbbutu, bul bëgg di feeñ mukk, ndax saa bu nit ki soxna si saa buy feeñ rek mën na andi ay jafe-jafe. Kon nee na ko del nëbbutu, waaye del suturlu tamit. Waaye nee na ko wal taxfidi sawtaki dahran tushka, nee na ko sa baat dee ko wàcce, dee ko suufeel saa su ne. Day dugg ci li ñu waxoon jigéen ak borom këram, del wàcce sa kàddu. Waaye mbedd mi sax boo fi nekkee del wàcce sa kàddu, ndax gis ngeen ne julli juróom yëpp suñ borom diggu ci jigéen mu yëkkati kàddoom ci benn, lépp da ko koo suufeel, ndax jigéen léppam awra la ba mu des xar kanamam ak ay tënkam, yooyu rek moom moo nekkul awra. Ndax mën nga wax tey sa kàddu rek, am na jigéen góor ñu zaahire ñoo xam ne sa kàddu jigéen rek bu ñu ko déggee mën nañ cee bànneexu wala mu andi fitna ci ñoom, mu julal leen fitna. Moo tax lislaam dañuy diggal saa su ne ñuy wàccee suñuy kàddu, day diggal jigéen ñi ñuy wàcce seeni kàddu saa su ne. Moo tax kon sëñ bi nee na ko wal tax fi di sawtaki dahran tushkar, saa su ne diirub jamono del wàcce sa kàddu, su boobaa kat suñ borom dana la sant, waaye adduna bi yëpp dana la sant. Waaye tamit yamu ca la mu dénkaat soxna si, nee na ko laa tanzuri maa dumti hayyatan ila gayri allazi tahliluhu qadin jara. Waaye bul xool mukk ci àdduna loo xamante ne nii l'islam daganalu ko. Nee na ko saa boo demee sa kër borom kër wala nga génn ci mbedd mi, deel xool loo xam ne l'islam daganal na la ko, lépp lu xaraam rek mooy tandiku ko te bu koy xool. Mu tegaat ci ne ko waaye tanibil xiibata wa takabbura, na ngay mënta ndëkk jëw. Loolu nag jëw moom saa boo ko waxee rek xel yëpp am na fu muy dem. Est-ce que xam nañ fu muy dem? Jigéen ñi est-ce que mën nañ maa wax jëw buñ ko waxee fan la xel yi dem? Xam nañ ko wala xamuñu ko? Safara. Waaw kay jigéen. Jëw moom saa bu ñu ko waxee rek xel yëpp ci jigéen lay dem.
Loolu muy lu jara moytandiku. Te li soxna si wax tamit lu am solo la. Nee na safara, jëw yooyu bu koy soxna si moytuwul sawara la koy jëmee. Wax na dëgg, jëw saa bu ñu ko waxee rek xel yëpp ci jigéen lay dem, waaye saa bu xel yi demee ci jigéen muy jëw rek xel yëpp day daal di dem ca safaan ba, wal iyaazu billah, yal nañ ci Yàlla musal. Kon sëñ bi nee na ko fexeel ba loolu jigéen ñi di def muy jëw na nga ko moytu, waaye nag digalaale na ko mbooleem jigéen ñi, na ngeen di moytandiku jëw ak rëy rëylu. Rëy rëylu, man la diw, nii laa toll, ah, rawatina sa kanamu borom kër. Sa kanamu borom kër moom waroo faa jar dara, yow zéro nga fa war a doon, zéro franc moom nga fa war a doon. Waxatuma laa nag ci bitti, ci bitti tamit na nga suufeel sa bopp. Sëñ bi wax na ko lool, nee na ko moytul jëw, ah, waaye tamit moytul rëy rëylu. Waaye wa asbiti sukuuta wa tasabura, na nga tàqoo dégglu, del noppi bu say wax di bëri, bu say wax di bëri. Waaye tamit na ngay tàqoo muñ saa su ne, sa biir kër na nga fay muñ. Yenn saa yi di nga bëgg loo xam ne sa borom kër amu ko wala mënu ko, su boobaa na nga fexe ba na nga muñ. Yenn saa yi da nga gis loo xam ne bëgg nga koo saafara mënoo koo saafara, su boobaa na ngay tàqoo ak muñ. Loolu la sëñ bi wax. Waaye ba tey nee na ko wajtanibil kadiba war riyaa, na nga moytandiku fen, na nga moytandiku ngistal, di def ngir ñu ne diw moo def lii. Waaye tamit wax loo xam te ne dëgg du dëgg, na nga ko moytandiku yow soxna si. Waaye wal ujba wa sum'ata wal baxdaa, na nga moytandiku li ñuy wax naw sa jëf yow soxna si. Bul jëf dara ba koy naw, maa def nangam. Waaye tamit asuma mooy li ngay wax, li ngay def ci lu baax bul génn di ko wax. Li ngay def ci lu baax def ko rek ngir Yàlla. Yàq ba nga tibal baay diw wala yaay diw wala nijaay diw, fexeel ba def ko ngir Yàlla. Bul génn ci mbedd mi naa ko maa ko defal nangam. Waaye léegi bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne bu ñuy jëf ngir ñu sant la ko, ngir ñu sant leen ko rek, wala ñu waxal leen ko ci digg xew yi, seen géew yi ñuy def pour ñu tuddal leen ko fa, ñu ci ëpp looloo tax ñuy def. Képp bu ñu xamoon ne lii ñuy def duñ taxaw bés di leen ko waxal, ñu bëree bëri duñ ko def. Yenn saa yi da ngay gis soxna soo xam ne day def ngir bu xew jotee rek ñu taxaw ca digg géew ba waxal ko ne moo def lii, moo def laa. Loolu soxna si amatul Yàlla, loola dara Yàlla nekku ci. Suñ borom li mu bëgg mooy li ngay def nga koy def te Yàlla tax, di ko nëbb, waaye nga fexe ba bu koy wax. Waaye sëñ bi nee na ko ba tey wa asbiti sidqa ma al ixlaas yi, fexeel ba del dëggu, del wax dëgg te del sellal. Lépp looy def rek fexeel nga sellal ko. Waaye wa nusxa tasfari bil ixtisaas yi, fexeel ba di laaye biir, laaye biir yu baax. Njaboot gi dee leen laaye biir, sa sëriñ, sa borom kër dee ko laaye biir, laaye biir yoo xam ne yu baax a baax la, yu lislaam nangu la. Loolu kat soo ko defee, ah, sëñ bi nee na ko da nga tuufu, mooy da nga am li nga bëgg rek. Sëñ bi loolu la ko wax. Mu ne ko wala tarumi taata llahi bila taati zawjiki attaqiyi zil ula. Nee na ko fexeel ba bul topp Yàlla te jéemoo topp sa borom kër. Di topp Yàlla ngir bañ a topp sa borom kër, déedéet, bu koy def. Booy topp Yàlla fexeel ba toppaale sa ndigalul borom kër. Kon di topp Yàlla te sa borom kër, waaye bu ñuy wax loolu tam borom kër bu baax bu lay digal lu baax moo tax ñuy wax. Ndax dañu naan soxna si bu ko borom këram gërëmee rek Yàlla gërëm ko. Jigéen ñu bari loolu la ñuy wax. Waaye na fekk sa borom kër suñu borom gërëm ko. Su ko suñu borom gërëmul, bu la gërëmee tamit amul njariñ. Ngërëm loolee amul la benn njariñ. Kon moo tax sëñ bi bi muy wax fii sóoraale na loolu. Ndax dane wala tarumi taata llaahi bila taati zawjika attaqi. Attaqi, sa borom kër bu ragal Yàlla dee ko topp. Bala ngaa topp Yàlla toppal sa borom kër, waaye nga boole ko topp suñu borom. Su boobaa kat li nga am yëpp da nga ko bëgg. Sa borom kër topp ko ci ragal Yàlla, topp ko ci lu baax, lu mu la digal lu baax topp ko. Ndax soo ko toppul rek la ngay jaamu sa digganteeg sa borom, comme lu baax la lay digal rek, kon yow jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla mënatu laa jëriñ. Ndax sa borom kër mu ngi lay digal ak jaamu Yàlla, di la digal lu baax saa su ne, te yow toppoo ko. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. Waaye sëñ bi nee na soxna si ba tey, wa taalami anna jihaada nafs niswati fi taati al azwaji duna mirya. Suñ borom nee na jullit ñi dañ daan yëkkati ay jaasi di dem ci xare yi, góor ñi di dem ci xare yi di xeex di reyante, muy ak jihaad. Ñu ne leen kuñ ci rey, ku ci faatu, aljana ngay dem directement, kenn du la xisaab.
Loolu mooy ak jihaad ci lislaam. Sëñ bi nee na ko nag jihaatu jigéen mooy jihaad ci boroom këram, mooy topp boroom këram. Boroom këram lu baax la koy digal, na fexe ba topp ko ci lu baax loolee, zahir ak baatin, chaque jour nay dox ci waawam. Sëñ bi nee na kat loolu mooy jihaad yoo xamante ne mooy jihaatu jigéen, ndax jigéen mënta gàddu jaasi di dem ca xare ba di xeex. Yu bëree bëri yoo xam ne mooy jihaad ci lislaam, suñ boroom góor la may kàttan gi, waaye jigéen nag may na ko bu gën a yomb, muy jihaad ci sa boroom kër, topp ci sa boroom kër, lu baax li mu lay digal nga koy def, lépp lu mu bëgg suba ngoon nga daal di cay nekk. Moo tax sëñ bi ne fa haysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Képp koo xam ne bépp jigéen boo xam ne suñu boroom gërëm na ko ci lu baax, suñu boroom da koy daal di gërëm. Li ñu waxoon mi ngi nii nag di soog a ñëw. Sa borom kër bu lay gërëm na la gërëm ci lu baax, bu la gërëmee ci lu baax rek suñu borom da lay daal di gërëm. Kon nañu góorgóorluwaat ci borom kër yi, fexe lépp lu ñu bëgg suba ngoon ñu daal di cay nekk, lépp lu baax rek lu ñu gis ne baax na ci moom ñu nekk ca, te tamit lu baax lu ñu digal ñu daal di cay dem, lu ñu tere tamit lu bon ñu daal di koy bàyyi. Su boobaa kat ngërëm loolu ñu ñuy gërëm dina tax ñu gërëm ñu ci suñ kanamu borom. Waaye sëñ bi lu mu ca teg nee na ko amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Gis nga nee na suñ borom kër gi saa bu la gërëmut rek, borom kër gu baax gu ragal Yàlla, saa bu gërëmul soxna si rek Yàlla du la bës a gërëm. Borom kër gu baax buy dox ci lu baax, di la digal lu baax, saa bu gërëmul soxna si rek mënta wax a wax a wax ba suñu borom gërëm ko. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax yéen soxna yi. Mu ne wa taalami bi anna kulla ma sarar li gayri wajhi zil jalali fa hadar. Nee na ko nag li mu tëjee mooy yow soxna si, lépp loo xam ne jóge na ci yow lu dul topp suñu borom, na nga xam ne ay neen la. Fexel góorgóorlu ci jaamu suñu borom. Kon mbokk yi, fii la ñuy tëjee waxtaan bi, di leen dénkaat bu baax a baax ci li nga xam ne leeral nañ ko fi, muy lislaam lu mu dénk jigéen, yonent bi lu mu dénk jigéen, rôle yoo xam ne lislaam andi na ko ngir jigéen war ci jaar. Loolu yëpp nañ ko bàyyiwaat xel, nañ ko sàmmaat bu baax, rawatina nag ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moom jigéen ñi xaw nañ cee dellu ginnaaw, nañ ko bàyyi xel bu baax. Waxoon naa leen ko ca commencement ba ne leen kat diine digle yi mu digle góor amul góor amul jigéen, la mu digal góor ga noonu la ko digale jigéen. Melokaan yi nag mën naa bañ a bokk, mu digale ko nii góor, digale ko nii jigéen, waaye lépp lu muy digle rek góor ak jigéen ñoom ñoo ko bokk. Bu digalee kii rek day daal di digal kii. Kon nañu fexe ba suñu borom kër la muy def ca lu baax baax na, waaye nañ ko bàyyeeg moom, ndax moom ay jëfam la. Bu ëllëgee du ñu ko fekk mukk ñu koy partager suñuy jëf yowmal xiyaam, ca ay jëfam lañ koy fekk, ca balansam lañ koy fekk. Kon yow fexeel ni muy jaamoo Yàlla di góorgóorlu ci yow, fexeel nga ngay jaamoo Yàlla noonu di ko góorgóorloo ci moom. Soo ko defee rek da nga am li nga bëgg. Kon ñoo ngi wàcce foofu suñuy kaddu, di leen santaat bu baax ci teewaay bi. Kontaan nañ ci lool, ndax lii rek day wane rek ne yéen moom diine ñor na leen, ndax koor gi jamono bii tàng na lool, jigéen ñu bëri ñi ngi ci seeni biiri saal di dallu, am na ñoo xam ne sax yeewooguñu, am na ñoo xam ne ñi ngi ci seeni lal di nelaw. Yéen nag ngeen bàyyi liggéey ba ak nelaw yëpp ñëw toog fii. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di ñaanal suñu borom defal leen lépp aajo ju faju zahir ak baatin, waaye tamit defal leen ci koor gu ñu nangu lépp loo xamante ne woor ngeen ko, woor nañu ko ci koor gi. Yàlla suñu borom nangul ñu ko, fulal ñu ko, ndax kat noonu na koor gi kat man Yàlla maa ko moom, te benn bu ci waay def rek danaa la ko fulal fukk. Kon Yàlla nañu suñu borom fulal suñuy koor yëpp. Jataay bi tamit mu defal ñu ko, mu boole ñu ko ci jataay yi nga xamante ne nii jataay yi texe la ak jataay yi ngëneel. Képp koo xam ne teew nga fi, suñu borom faj say aajo zahir ak baatin, defal la fan wu gudd, defal la texe ak àdduna ak alaaxira. Ñu ngi wàcce foofu suñuy kàddu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Jërëjëf Serigne Moustapha Faye al Oustaz, waxtaan bi am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, fi ñu doon séentu Maodo bi demee na noonu. Yaakaar naa képp ku teew fi rek ci jigéen xam nga sa rôle, Xam nga sa rôle ci lislaam.
Naka yitee? Alhamdulilah.
Yaakaar naa loolu moom lu mu doon ñaan. Kon ñu ngi lay ñaan suñu borom defal la tawfeex te yokk xam-xam bi, yokk wér gi.
Amiin.
Wax dëgg kontaan na bu baax a baax. Mbooleem ku yeewoo Ngane daal kontaan na bu baax, watu lépp. Wax dëgg.
أعوذ بالله من الشيطان.